Li may wax mooy la liberté d'expression. État dafa war a fexe ba sàmmale ko doomu aadama yi. Kenn ku ne la nga ca moom nga mën ko def. Gis nga, loolu maa ngi koy wax, gis nga, bu kenn nangu dugg police wala kaso ñu lay signaloo ay PV yoo xamante ni en un mot sax négociation lay nekk.
Le doyen Adama Gueye, bu mu génnee, dafa ne moom dina toog 6 mois sans autant mu wax. Ñu gis ne loolu aussi peut-être ñu bëri ne ba ñu xëyee ñu titré lan la jëndee li nga xam ne ni moo di liberté.
Voilà, yooyu noonu nag, je vous dis une chose, gis nga, Wolof dafay wax naan ëllëg du lekk du naan, waaye lu mat a sédd la.
Mat a sedd la.
Kooku sax, man balaa maa wax sax ay waxi Abou Diallo ak ay waxi Omar Sow, je m'adresse directement au président Lat Diop. C'est-à-dire que fa mu ne, na fa tëdd ci ngor. Xoolal, na fa tëdd ci ngor. Moo xam 30 ans la, moo xam 50 ans la. Bu génnee dinañu fekk, duñu pousse, duñu passe. Moom la ñu àndal démb, moom la ñu àndal tey. Mais gars yi, ils ont tendance, boo demee ba ci biir, signé loolu ay PV, defal la ay négociations yoo xamante ni tapis sous l'ombre, doo comprendre les tenants et les aboutissants. Nga génn, ñaari option: soit nga tukki wala nga rallié wu, mbaa nga noppi, effacé wu sur la scène politique. Moo xam pour 2 ans, moo xam pour 3 ans. Jaru ko. Dafa am ñetti mbir. Dafay entacher sa honneur, sa famille, sa askan, sa lignée familiale, sa deret. Moom la ñuy njëkk entaché, parce que am na ñoo xamante ni gëm nañu fu mu toll dafa sàcc alal réew mi. Ñoom jàpp nañ loolu ñoom. Loolu benn facteur la. Benn facteur mooy sa crédibilité sur le plan politique. Dootoo jarati dara. Ba keroog ngay dee, dañ naan sàcc la, moo sàcc alal réew mi. Yaa ngi dégg Alioune Sall, lu tax mujj perte mairie Guédiawaye? Suñu 400 000.
Suñu 400 000.
Diaboliser ko, yàq deram ci àdduna bi, ñëpp naan Alioune suñu 400 000. Mbedd bu mu romb, ay moromu doomam naan ko suñu 400 000. Dafa ñaaw. Buñ ko nangu. C'est-à-dire que bu fay génn, na nekk lu leer nañ ni moo ko fay génnee. Président Lat Diop, fi la Yàlla teg, boo fay génn na nekk ci lu leer nañ ni moo la fay génne. Bu mu nekk ay PV yu négocier ci suuf, nga def ay affaire, après génn, nga am une position mitigée. Carrière politique bi moo ngay sànq. Sa image ngay sànq, sa personnalité ngay sànq, sa ligne familiale ngay sànq. Dara jaru ko.
Dara jaru ko.
Dara jaru ko. Nañu jël temps bi mu jar, nañu tëdd suñu kaso bu ko jariñ, tëdd ko dignement. 50 ans bu génne dinañu fekk, duñu pousse, duñu passe. Yaa xamte wuñu, parce que man gëm naa ni tey dans l'histoire politique du Sénégal, échéance 2029, ku mu neex ak ku mu naqari di nga dégg président Lat Diop.
Ci biir.
Fii la ñuy génn suñu politique tàkk ba faw, fii la ñuy génn bokk dans l'histoire politique du Sénégal, parce que la somme des erreurs constitue l'expérience. Kon wax ji mooy defaraat suñu toogaay, defaraat suñu entourage, xam ki ñu doon, porte suñu combat bopp te bañ a porter te combat wu qui que ce soit. Parce que man mënumaa gëm nga ànd ak nit, dem ba ci Serigne Mountakha ne ko kii jàpp naa ne lañ koy doyee mën na ko, bokk na ci meilleur profil ci Sénégal, nga jël position. Position boobu jural la lim la jural, nga dem kaso, seetiwu la. Qu'est-ce qui empêche à monsieur Amadou Ba mu sol dàllam dem seeti Lat Diop ci kaso bi? Lan moo koy empêché? Amul benn plan juridique bu ko empêché. Lan moo ko permet? Man mi tekkiwul dara, maa ngi sol sama daal di ko dem di seeti. Mais tey ñu ne Amadou Ba dem na 100 mètres seeti na am président Lat Diop, gis ko, mu gis ko, donte foofu mun ñu fa waxtaan sax, mais loolu rek.
Sag la.
Sag la, marge de confiance la. Da nga xam ne kon kii principe yi ngeen àndee woon mu ngi foofu ba tey. Mais sa frère nekk fa, koo xam ne dafa porter sa combat, mu jural ko li mu ko jural, 4 weer tegoo fa sa dàll. Apparemment seeti woo ko, sa jabar seeti wu ko, mbokk mu la jege seeti wu ko, cadre nouvelle responsabilité yi seeti wuñ ko, excepté Alioune Sall moo yónnee ay lettres. Mais ci lan la ñu nekk? Donc loolu président Lat Diop bu ci jàngeewul dootu ci jàngee. C'est-à-dire que jébbalu bi, adhésion bi, ànd ak nit di dem mel ni maam wóolu ko ba jox ko sa bopp ne diw jàpp na, loolu mooy jeex. Dañuy demal suñu bopp, samp suñu mouvement bopp, ko ji local 2027 yi. Tàmbale ko ci mairie Golf Sud, pousse mu dem ko ji 2029, lu ñu Yàlla jox ñu xam ne mooy loolu. Mais quant à ay jébbalu ak ay nangam ak nangam, c'est fini, parce que dafa dem ba nga xamante ni dootoo xamante ki ngay àndal. Parce que ànd confiance moo koy lal. Bu confiance lalul ci ànd, ànd boobu mënut a dëggu. Président Lat Diop na bàyyi di ànd ak ma Samba, di ànd ak ma Demba, na créer mouvement. Li may wax nag, c'est un militant, un responsable de base qui dit son point de vue, son analyse politique sur la situation lui concernant. Ce sont pas ses propos, ce ne sont pas les propos yi nga xamante ni moo émané ci instance bi. Man maay wax suma xalaat. Su doon man maay président Lat Diop, su ma génnee ci lii ci jàmm, dootuma ci ànd ak kenn. Sama mouvement bopp laay lal, demal sama bopp, lu ma Yàlla jox ma xam ni mooy loolu. Parce que nit tamit, nit duñ ko lekk, nit da lay amal njëriñ. Te boo nekkee ci ay xat-xat ci lañ xam kii sa waay. Waaw, ce sont dans les moments difficiles qu'on reconnaît exactement qui sont nos amis. Léegi nag suñu revenir, bu fekkee ni état dafa jàpp ni dugal gars yi ci kaso, dem signé loolu ay PV pour nga mën a am ay liberté provisoire, napp la noppi loola moo tax gars yi am jàmm. Réew mi am na fi nit yoo xam te ni buñ doon tëdd 50 ans du kenn mun leen noppiloo. État Sénégal bii ñu nekk nii du réew moo mën a noppiloo ay nit. Nit ñi dañoo am culture liberté d'expression, dañoo judd di wax, màgg di wax, te dinañ dee di wax.
Ñii leen Yàlla bindee réew mi nag, ku fi jàpp ni mën nga ñoo noppi, loolu yaa ngi nax sa bopp. Mënul nekk. Peine perdue la. Parce que nit ñi, quel que soit alpha, il faut li ma la wax la, ñaari option la ñu am: soit ñu wax mbaa ñu jëf. Suñu waxul, dañuy jëf. Kon mieux vaut nga may leen benn cadre d'expression boo xam te ni moo leen permettre ñu wax. Mais ñi nga xam te ni dañuy dem kaso di négocier ay PV, di bind ay mbir bi leen di permettre bu ñu génnee ay 6 mois duñu wax, wala ñu exilé leen comme Karim Wade, génne ko réew mi pendant 5 ans, 10 ans, kenn xamul lu mu def ak lu mu deful. C'est honteux. Tey Karim, kenn mënul wax sàccul, kenn mënul wax moo sàcc.
Kenn mënuñu wax sax ne fay na suñu koppar yi d'ailleurs.
Mais baaxul. Man sama baay juddoo ci réew, ma am cosaan. Nee naa la on est des Sénégalais de par l'histoire et la géographie.
Géographie.
Quand je te dis ça, je fais allusion par rapport à nos attachements. La moo tax nit jàpp benn suuf, gëm suuf soosu noonu, bëgg suuf soosu noonu. Parce que day wax samay maamaati maam fii lañ juddoo. Man te boo ma naree exilé, yóbbu ma États-Unis 20 ans, du ma ñëw Sénégal. Dara jëy Sëñ Tuubaa, dee ci kaso gi ma ko gën a. Mais luy loolu léegi nag, loolu engagement crypto, dafa ay décisions yoo xam te ni kenn du ko jëlal nit. Ku ne jël sa décision bopp. Soo nangoo nag nekk larbin, boo nangoo nekk benn nit koo xam dañ lay diriger, di la def loo, di la dindiloo, loolu c'est un problème. Parce que ñooñu ñëpp, boo xoolee ba xool aussi dans les profondeurs, kon am na lu ñu def. Ndax ñun di la noppiloo, di la signé loo ay PV, nga koy signé, di d'accord ci ay loo xam te ni gëmuloo ko. C'est parce que dans ton en dans ko tubaab bi di waxee, dans ton ultime conviction, non, tu te reproches quelque chose quoi. Waaw, bu fekkee defoo dara, waroo mën a signé kayit boo xamante ni jaral na la loolu noonu quoi.
Surtout.
Jaru ko, dara jaru ko. Voilà.